Ndax jullit su amee ku wàññeeku, yoro la mooy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñoo ngi nuyu le xalif général de Mouride, ñoo ngi koy sant. Ñoo ngi nuyu xalif général de Baye Fall ak suñu xalif général Mouhamed Ali Sow bu Diegane ci seen taxawaay, surtout xalif général bu Mouride, won nañu ne nitu jàmm la. Li xew nag gënaluñu, Yàlla bu mu fi amati, Yàlla bu mu fi amati. Ñoo ngi koy jaale Serigne Mbacke Ndiaye. Serigne Mbacke Ndiaye de, rencontré naa ko plusieurs fois, wante li ma mën a témoin ci moom mooy nitu jàmm la. Lu fi doon xewit daan na ma woo, mu ne ma: "Abo, nang ci wax." Li xew nag miti, ñu ngi koy miti lu fu miti lu yem. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam, ñu ngi koy jaale suñu boppit, ndax suñu mbokk la, ndax suñu doom la. Di ñaan Yàlla lu mel ni Yàlla bu mu fi amati. Wante ñu ngi sant, maa ngi delluwaat di sant xalif général bu Mouride, di sant xalif général bu Baye Fall, ndax woote nañu jàmm. Jàmm jooju ñu woote, fekk si leen, fekk si nañ lu ci jàmm jooju lañ soxla. Ñu nit massawu leen, te lii xewit ñu ngi koy jégglu, ñu ngi koy tuub, du lu ñu neex, ndax man mi di wax de, sama jarbaat moom la Yàlla dogal yëf fi dal ko. Man maa woo force de l'ordre, man maa woo commandant brigade, man maa nga dëkk Pout. Kon man la ñu woo, man maa woo commandant bi. Boobu ba léegi itam force de l'ordre bi ñu ngi leen di sant, ndax def nañ fi liggéey bu am solo, ndax su du woon ñoom taal nañu fee kër de juróom-ñaari néeg, wante su du woon ñoom village yëpp la ñu taal, te néew yi dina bëri. Wante alhamdulilahi rabbil alamin. Kon man maa ngi wax itam ci kaddu Cheikh Mouhamed Ali, xalif général bu Diegane, ndax sama nijaay la. Woote na fi, dafa fekk mu génn, nee na nañu woote jàmm, nañu dal te tënku ci ndigal boobu nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko, xalif général bu Baye Fall joxe na ko. Ñun ñu ngi tënku ci ndigal googu, mooy jàmm ak dal. Wante ñoo ngi ñaan état bi, ñi nga xam ne seen compétence moom ci seen loxo la ne, ñu taxaw ci diggante béykat yi ak sàmmkat yi, ndax fi àll bi amul forêt bu ñuy sàmmee. Ñoo ngi ñaan autorité ñu taxaw ci. Ñi ma jiitu muy chef de village ak ñi jëkk a wax jaar nañ ci, jarul ma ci jaaraat. Yëf yi ni mu demee, nee nañu nettali xuloo, xuloo lay indi. Man sama kaddu mooy ñoo ngi tuub, ñoo ngi jaale kii dem, ñoo ngi ñaan Yàlla bu mu fi amati. Ñu ñaan lii bi mu fi amati, Yàlla bu mu fi am. Ñu ñaan justice aussi. Li xalif général Baye Fall woote mooy yoon taxaw ci. Ñun itam loolu rek lañ sàkku, mooy yoon def liggéeyam. Su ko defee ñëpp kontaan, jàmm am, yoon it taxaw ci lu mel ni mu bañ fi amati.
Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi lay jaale xale bi wàññeeku. Wallahi suñu njaboot la. Wallahi Yàlla di moo yor dogalam, mooy dogal. Waaye ki rey ak ki rey, ki ñu rey, man ñun kenn benn nit lañ ko jàpp. Histoire nag am na. Histoire nag bu amee, jàppante am, foog am ku gañe. Waaye nag kenn benn nit moo xeex, njaboot ji benn la. Kon ñoo ngi koy jaale Serigne Mbacke Ndiaye. Yàlla na mottali ndawam ci àjjana. Wallahi doonu suñu sago. Bu noon suñu sago, jàmm bi ñu, relation bu rafet bu ñu seqoon nii, moom mooy continuer, ndax moom la ñu fekk. Kon nag bu ñu sañoon di suñu ay gi, suñu génération bii, lii du fi xew. Waaye nag Yàlla ak dogalam, Yàlla ak dogalam, moom mooy dogal ni ko neexee. Bu loolu weesoo, maa ngi sant force de l'ordre yi taxaw fii nii. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax bu dul woon ñoom, foog naa ne du kenn mooy dee, ñu bëree bëri ñoo fiy dee. Gannaaw ay jàmm, ñun daal jàmm la ñuy ñaan, jàmm lañ ci soxla. Xam nañu nag ñun ñoo tooñ, bakkan dafa foor. Wallahi kii mën naa wax sax Est-ce que ki dem tanewul ki fi des? Ndax bakkan ñun ñëpp xam nañu. Sama kilifa yi taxaw ni sama gannaaw, lu ma ci war a wax rek ñoo ma ko gën a xam ak yóbbu bakkan ni mu foore. Waaye nag Yàlla moo dogal loolu, doonul suñu sago de. Kon nag ñu ngi koy massawu, di ko jaale. Bu loolu weesoo, ñu ngi ñaan autorité bi, gannaaw ñun ñoo dëkk, ñu ngi ñaan mu ñëw mu defal ñu organisation boo xamante ne lii dina fi géej, même bu dakku tamit dina fi géej. Mooy ñu wutal ñu place boo xamante ne fii moom place pour sàmm la, fii place pour mbéy la. Dinaa ci lim ñetti mbir yi ma ci mën a lim, ndax gannaaw temps la. Benn bi mooy li njëkk mooy saawo si. Nañu yaatal saawo yi. Saawo yi am na ci saawo yoo xamante ne yaatuwaay bi motul sax 5 mètres, motul sax 5 mètres. Waaye 5 mètres boo ci naree jiital ay 80 wala 100 ay nag, 100 nag wala 80 nag, nga dugal ko ci distance boo xamante ne motul 5 mètres, te bu jàddee ci tool ruur la, ruur lañ koy considéré. Ndax dañuy faral di wax tool di fekki nag, nag ay fekki tool. Dëgg la, waaye am na tool yuy fekki nag, ndax saawo ku ko béy, ku koy béy fekki nga nag. Bu loolu weesoo, mooy déeg yi fi nag yi war a naan. Fi nag yi war a naan war na am distance boo xamante ne nag yi bu ñu naanee, bu ñu génnee ci déeg bi, du ñu dugg ci tool bi. Waaye am na déeg yoo xamante ni bu ñu ko jot bi may woon, mën naa leen ko won diggante fii ndox mi di taa ak fii tool bi di yem, motul sax 10 mètres. Nag warul dugg ci tool. Tool nekkul pour nag, tool pour béy, góob, yóbbu. Ndax borom nag bi ak borom tool bi presque ñoo ci yem. Kon nag bu tool ak mbooy moo fi am. Li laa war a suuli, nañu béy mbooy yi ak jur yi. Waaye dinaa béy sama tool, dinaa tere sama mbooy, kooku problème lay indi. Te nag yi mënuñu leen aj ca kaw de, mënuñu leen def souterrain. Nag yi ci kaw suuf si lañu mën a jaar. Kon nag loolu tam ñu ngi koy ñaan autorité bi. Man de dama xëy naa pour dem tool, ñoom xëy nañ pour sàmmi. Toog naa nekk ba ay vers midi yooyu, dégg naa ay nag yuy jooy. Ma def nii gestu, xàmmee ko, ndax samay nag la, sama jarbaat la. Ma ne lii de du jàmm. Fas wa ma doon dëqee ci machine bi, moom laa obligé tekki fas wi, war ko di dowal, di dowal, ndax kar nag yi xam naa ne lii problème la. Waaye heureusement, avant may egg ci nag yi, attaqué nañu booy bi. Booy bi tamit aussi booba dow na ba sonn, dow na ba sonn. Ndax yéen fi ñu ko dàqe ak fi mu taxawee nii, man de mënuma ko dow, man mii mënuma ko dow. Te li ko ko may mooy dafa nekk xale, mu dow distance ba toll noonu. Léegi nag dow na ba sonn na, taxaw na. Maa ngi jano ak ñoom lu xaw a sori tuuti. Wallahi, Yàlla moo tax may wax. Maa ngi leen di aj loxo, bu leen def, bu leen def, xaar leen ba ma ñëw, bu leen def, xaar leen ba ma ñëw. Heureusement, ba bi ma laata egsi, li xew xew na.
Di leen xamal ne itam affaire bi am na. Affaire bi mu amee, ànd na ak gendarme yi ba fi ñu boom ngóor si. Ngóor si fi ñu ko boom soriwul, mu ngi nii ci xur wii. Maak gendarme yi ñoo fa ànd ak chef de village Touba Fall. Moom it seere na ci. Waaw, biñ ko boomee ba pare, ñoom dañ ko jël teg ko ci sareet, indi ko ba ci wetu tool ba ñu teg ko fa. Kon nag man, lii sama warugar ak li ma ciy war a wax, lu dul dëkkandoo jàmmaa ca gën. Leneen lu ci waay mën a wax, bëggul jàmm. Nun sunu kuddu jàmm la ràcc. Nun nag ñoo gaañ. Kon nag ñun biñ gaañee ba pare, ñoo ngi jéggalu, di ñaan jàmm, njéggal bi jëm ci kanam. Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, ndax dëkk bii nag, wax dëgg Yàlla, xamuñu problème. Ñëpp seet nañ dëkk bi amul problème, mosu koo am. Ndax bu fekkoon ne problème dafi ne, ñun ak sëñ Mbàkke daanaka boo sànnee yet mu dal ci toolam. Kon kay nun buñ sañoon jàmm moo fi am. Waaye nag dafa am loo xam ne dañ koy ñaan aussi. Nun fi ñu dëkk amuñ sax fu ñuy génne nag yi. Tool moom amuñu ko. Amuñu borne bu ñu nag yi di deme, amuñu fu ñuy watte bu àll bi amee. Te tool dañ ne tool, dañ ne mbooy. Tool nag waru cee dugg. Mais mbooy il faut nag dugg ci, ndax nag bu duggee ci tool du yoon. Nag war dugg ci tool, nag ci mbooy la war a dugg. Te man gis naa fi ñoo xam ne nii nanguwuñu ku dugg ci seen mbooy. Te nag yi moom waruñoo dugg ci mbooy tool, Mais nag yi ci mbooy lañ war a dugg, te ñu bari dañuy tere mbooy. Mbooy moom dañ koy tere, te mbooy nag boo ko teree mbooy, kon fu muy dugg? Ci tool. Ku nag ku ne demee jàmm rek. Waaw, ñu ñaan gouvernement gi mu def ci tànki jàmm, mu dox soxna mu. Man daal boobu appel daal, nañ ko doxalee yoon rek, ñu jaarale ko ci yoon, dem jàmm ak salaam. Ndax gannaaw nun ñoo dëkk, mënuma ko fee jëlee, moom mënuma fee jëlee. Ah, kon kay Baay Faal beeg Pël beeg Naar beeg Joola beeg Sarakule bi, ñoom ñoo moom Sénégal. Kon kay nañu rafetal seen àndandoo rek. Man de xeebu ma ci kenn. Man bu ma deewoon tey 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 Njaareem, naa ma yóbbu Ségou kër gu mag ñu suul ma. Jarul ñu may jële Njaareem di ma indi fii. Gis nga guy yi nga seen fii sama gannaaw nii, samay maam fii lañ doon wol sànqal, ñu jël fi yëkk gàmmu, ñu yóbbu ko Njaareem kër Serigne Touba. Billaahi, Yàlla ne waxal dëgg, fii ci kër dëkk bii. Kon xam nga ne nun lu Sëñ Touba wax rek lañ wax.